Qaala asharifu fi wasfi laylatin, ci melal ak guddi, ne wa laylatin baraana ak guddi, xuddutuxaa xuus naa ko xalaa xajalin ci ak yàkkamti, wa subhuha te subaam nga mu'tasimun aji jàppandu la bi zalaami ci lëndëm nga, tatallaxa feq na alfajru fajar ga fii jawaani bihaa ci ay wàllam, wan falatat rëcc ab zulamu lëndëm ya min xiqaalihaa ci seenuk rat, mooy seenuk yeew, ka ànnama dajjunu daanaka xiin wa fi tasaaxumihi ci buuxanteem nga, xaylun ay fas lañu laxaa yooyu ñeel na leen lujumun ay laab min buruux yi ci ay melxatam. Mu ne ku ñu wax asharif da doon melal ak guddi melawu rafet rafet. Da ngay saraa nag yetti bayit yi mu wax ca melal guddi ga te leeral lim ci indi ci xeeti bayaan te muy lu rafet rafet. Mu ne bari na guddi gu lëndëma lëndëm ma dugg ca biir, nga xam ne boo àggee ca suba ga sax day mel ni suba gi day jàppandu ci lëndëmu guddi gi di ko aaroo ko dëgërloo. Suñu demee ba fajar feq ba nga mën koo xàmme itam ci biir guddi gi, du tee rek lëndëm itam day tasaaroo ci wet gu ne, mel ne dañ leen a yeewoon ci genn buum, ñoom lëndëm yi ñu jekki-jekki rëcc. Nga xam ne lëndëm gu metti gi bu fajar feqee itam du tee rek lëndëm yi tasaaroo ci wet gu ne, mel ne lu ñu yeewoon ñu jekki-jekki rëcc. Mu ne it xiin wa ci boppam na mu ñuule kukk kukk ak na ca melxat di raay raayee ca biir, day mel ne fas yu ñuul yooyu nga xam ne dañ leen a wutal ay laab, te laab ya moom xëy na bàyyi ko ci weñ gu ñuul, nekk daal ay laab yu di melxati. Ni laab yooyu melxatee ci biir fas yu ñuul ya moom lay niroo leeg ni melxat yi melxatee ci biir xiini asamaan yi. Noo ngi dugg ci ñeenteelu xeetu istixaara. Al istixaaratu, lii mooy al istixaara at tamthiliyatu bay ko jóg misaal. Mu jëkkee al amtilatu. Xaada dellu na asayfu jeesi ja ilaa xiraabihi jëm ca mbaram ma. Waxalla wàcc na allaysu gaynde ga maniiha xaabihi aji tëy gottam ba, maanaam fa mu nekk ci gott ba tam nekk fu aaro aaru fu tëxa të, jaar fa lor ko yombut, mooy maniiha xaabihi. Daañu wax yaari wax yi li mujahidin ñeel aji jihaad, xaada kook dellusi na ilaa watanihi jëm ci am réewam baada safarin ci gannaaw ab tukki. Ko doon jihaad dem ba wàññi ko nag ñëwaat ca fam bàyyi ko mi am réewam, daañu wax benn ci yaari wax yi jëme ko ci moom, maanaam daal jublu ci am misaal mbiram. Qaala al mutanabbi wa man yakku ku nekk daa famin di borom gimiñ, murrin guy aji wex, maridin tey aji tawat, yejit kon mu fekk alma ndox ma azulaala ma di am méngat, murran muy aji wex bii ci sababu gimiñam googu. Ko tawat ba gimiñam soof nga xam ne lu mu mos da koy saf lu bokkut ak lañ ca xamoon ci jaf ka, ku mel noonu mënees na koo jox ndox mu sell mu neex a neex, mu ne dafa naqari daa wex. Li man ñeel ka nga xam ne lam yut saq wërsëgaleefu ko ak zawxa ak mos Wala guu wala xàmmee li fahmi shi'ri ñeel dégg way arra'i wuy aji rafet. Dañ koy wax jublu ci koo xam ne bu ñu woyee way rafet mbaa beneen taalif bu rafet rafet, bu ko déggee du tax mu xam ne loolu way rafet la mbaa taalifu rafet la, ndax amut googa xàmmee ci lu jëm ci wàllu woy mbaa taalif. Xataxat dog na jahiisatu jahiisa qawla kulli xatibin waxi jëpp aji xutba. Maanaam jahiisa daal li wax tax na kenn amatut looy waxati ci mbir mi. Daañu koy wax li man ñeel koo xam ne yati dana dikke bil xawli ci wax alfasli ju teqale diggante dëgg ak caaxaan, wala wax ju jeexal mbir ma tàkk amut luñ ca mën a dolli. Albaxs xiinama xaada ci waxtu wa delloo arrajulu waaja alxaamilu jay aji liggéey ilaa watanihi jëm ci am réewam, lam yaxut delluwut sayfun jaasi xaqiqiyun ji koju dëgg-dëgg ilaa xiraabihi jëm ca mbaram, wala yan sil te wàccut asadun gaynde xaqiqiyun gi ko jóg dëgg-dëgg xarinaxoo ci ñéeram ba, maanaam ci béréb bu nekkukaayam. Wa itan kon kullu tarkibin bépp composé min haazayni ci la yaar lam yustaamal jëfandikoo fu ko fi xaqiqati yi ci ab dëgg-dëggam, fa yakoonu kon dana nekk istimaaluhu ak jëfandikoom fi xawdati rajuli ci dellu si waaja alxaamili jay aji liggéey ilaa baladihi jëm ci am réewam majaasan di majaas. Mu ne bu ñu nee waaja jihaati woon wala waaja demoon di sonn di daan dooleem ñibbisi na bàyyi ko ca fam demoon, waajooju bu dellusee ba ci fam bàyyi ko woon muy ab dëkkam, kon moom moo dellusi noonu ci ab dëkkam, waaye nag amul jaasi dëgg-dëgg joo xam ne moo dellu ca mbar moom nekkoon, amut it gaynde dëgg-dëgg goo xam ne moo dellu ci béréb bam daan nekk. Kon nag boo dee seetlu yaari waxin yooyu amu ci benn buñ jëfandikoo ci ab dëgg-dëggam, kon bu ci nekk dañ ko jëfandikoo ci majaas aw teggi. Majaas nag boo ko mësaa gis daana am firnde, maanaam lu la won ne la lii kat majaas la waaye du xaqiiqa. Fii nag moom li fi firnde ji boo jàngee wax ji ak ni nga xam ne moom la mbir mi demee moo la koy wan, nde sax du jëmmi baat bu ne léng bu la koy wan. Famal alaqatu lan mooy relation ba wala jàppale ga baynal xaalayni diggante yaari mbir yi yaaturaa nakamu xaali rujoohil xaribi mbirum dellu sik ab doxandéem ilaa watanihi jëm ci am réewam, wa xaali rujooxi sayfi ak mbirum dellu jaasi ja ilaa xiraabihi jëm ci mbaram. Alxalaaqatu xalaaqa ba almushaabahatu moo di ak nuroonte. Fa inna xaala rajuli naka mbirum waaja ëllësi ja nga xam ne nasaxa demoon na xanil awtaani bàyyi ko ca ay réewam, aamilan mbir mu ngi aji liggéey mu jiddante aji farlu maadiyante aji wéy fil umóori ci mbir ya. Summa rujooxaxoo topp dellu séem nga ilaa watanihi jëm ci am réewam baada toolil kaddi ci gannaaw yàgg ko coono ba. Tushbihu dana niru xaala sayfi mbirum jeesi ja ëllësi ja nga xam ne ustul la bocceef na ko lil xar bi ngir xare Wal jilaadi ak ngir dóorante ci xare. Xataa isa zafira ba nga xamee ne toofu na mooy am na bi nasri ci ngañaay xaada mu dellu ilaa ximdihi jëm ca mbaram ma. Boo doon laajte nag ndegam li nga wax ni majaas la, lan mooy jàppale yaari maanaa yi? Te yaari maanaa yi mbaa nga ne yaari mbir yi mooy ab doxandéem bu dem ba wëreelu ba sonn ñëwaat ci fa mu bàyyi ko woon ak jees juñ yóbbu di ca xeex ba mu yàgg ñu delloo ko ca mbar ma. Boo laajte woon lan moo jàppal yaari maanaa yi, da ngay wax ne ak nuroonte rek la, ndax waa ji nga xam ne daa gàddaay bàyyi am réewum nangoo sonn di góorgóorlu du deltu gannaaw, gannaaw ba nag mu door a ñibbisiwaat ba ca réew moom bàyyi ko woon fekk mu sonn lool. Loolu boo ko dee seet day nuroonteeg jeesi yoo xam ne dañ koo bocci yóbbu ko di ca xeex ba xeex ba jeex ba kooku am ngañaay fabaat nag jeesi ja delloo ko ca mbarma. Kon boo dee seet li jàppale yaari mbir yi mooy ak nuroonte. Wa mislu zalik kem loolee yuqaalu def na ko wax fii waxalla allaysu maniha xaabihi. Li nga wax ci xaada asayfu ila xiraabihi say boo baamu ko waxaat ko ci waxalla allaysu maniha xaabihi, nga xam ne waxin woowu majaas la, te it xarina bi muy firnde ja lu ñuy xam la ci boo jàngee mbir ma ak na mu tëddee ak waxtoomu feeñe. Xalaaqa ba itam la jàppal yaari mbir ya ak nuroonte lay doon. Wa baytul mutanabbi bayitu al mutanabbi yadullu dana tegtale wadduhu tëralam nga alxaqiqiyu ngay ko jóg dëgg-dëgg xalaa anal marida ci naka aji tawat ja ëllësi ja nga xam ne yusaabu def na ko jot bi mararatin ci wextan fii famihi ci gimiñam ida shariba bu naanee alma a ndox ma alxadba may aji neex wajadaxoo mu fekk ko murran muy aji wex walakinahu waaye moom lam yastaamilhu jëfandikoowu ko fi haadal maana ci mili maana bal li fi nekk istaamalahu jëfandikoo na ko fii man ci ña nga xam ne yaayi boona danañu sikkal shi'rahu wayam wa li xay bi ngir sikk fii zawqihim gu nekk ci seenuk mos wala seenuk xàmmee wala seen guu ash-shi'ri yi ngay ko jóg way wa doofin akuk doyadi daa njàng it wa daafin fii idrakihim ci seenuk xàmmee al adabi yi ngay ko jóg adab. Fa haza tarkibu kon bi le composé majaasun majaas la xarinatuhoo boo xam ne firndeem xaaliyatun ko jóg mbir la wala ko jóg melo la wa xalaaqatuhoo relation wala la jàppale yaari mbir yi al mushabahatu moo di ak nuroonte. Wal mushabbahu lañu nuroole xunaa fii xaalul moo laayina mooy mbirum ñañu xiirtal bi dammihi ci ak ŋàññam. Wal mushabbahu lay nuroole bi ci moom nag xaalul maridi mooy mbirum aji tawat ja ëllësi ja nga xam ne yajidu dana fekk alma a ndox ma azulaala ma di am méngat murran mi aji wex. Soo delloo ci bayitu almutanabbi wi boo ko jàngee nam tëdd rek ca dëgg-dëgg mooy ko tawat ba jimiñam soppi ku wex, boo ko joxee ndox mu neex itam gimiñam googee soppi ku wex mooy tax ndox mu neex moomee naqari ci gimiñam. Mu ne noonu mooy maxnaa mi cosaan, waaye moom mi ko wax jubluwu ci maxnaa moomu, da cee bëgg a misaal ñi nga xam ne dañuy sikkal wayam Fekk na wayam moom amul dara sikk, waaye ñoom seen jëm bopp nag ñu amut xàmmee dëgg-dëggi way, amuñu xàmmee ci wàllu adab, ba wayu mel ni wayam nekk ci daraja ju kawe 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 ci wàllu taar, ñoom da leen di soof, da leen di naqari. Mel na rek kooku tawat gimiñam soof, gimiñam weex, tax mu ne ndox mu neex mi dafa naqari, dafa weex. Nga xam ne kon noonu mu waxee ci way wi, composé boobu majaas la, ndax jëfandikoo waxam ji ca lañ ko aadawoo jëfandikoo, da ko jëfandikoo ci leneen. Kon nag majaas la, majaas la boo xam ne firnde ji xaaliya lay doon, maanaam boo jàngee rek wax ji ak la tax ñu wax ko ak na mbir ma tëdd rek daal di koy xam ne majaas la. Li jàppale yaari mbir yi itam mooy ak nuronte, ndax lañu jàpp fii ne mooy almushabbahu, mooy gaayooyu di xabtalu ci xas wayu almutanabbi, di ko ñaawal ak sikkal, mel ne loolu rek lañu mën, mënuñu leneen. Seen mbir ak noonu ñu defe moom lañu jàppe almushabbahu. Almushabbahu bii nag mooy nga jeeñeer ku tawat koo xam ne daal tawat ja àgg na ci soppi gimiñam ba gimiñam weex soof, buñ ko joxee lu neex itam mu ne daa naqari. Xam ne kon mbirum ku tawat ka moom lañu jàppe almushabbahu bihi, mbirum gaa yooyu umpale way bay sikkal wayu mutanabbi moom lañu jàppe almushabbah. Wal misaalu misaal ma ak saalis may aj ñetteel, masalun aw léeb la, arabiyun way ko jug arab, asluhu xam ne cosaanam mooy anna xawma nag aw nit ijtamaxoo daje woon nañu li tashaawuri ngir diisoo wal xataabati ak ngir discours fi sulhi ci yéwénoonte bay na xay yey ni diggante yaari gàdd. Xatala yooyu rey na rajulun waay min ahadihima ci kenn ci ñoom ñaar, rajulan waay minal xay ca gàdd ga al aaxari ga ca des. Wa innahum naka ñoom nag laka dalika ña nga ca noonee ida bi jaariyatin am ti lu may ci ab jébéer tudd xaabub def na ko wooye jaxiisata jaxiisa aqbalat dëgmal si na fa am ba athum te mu xibaar leen ne anna awliya al maqtooli naka kilifa yi kañu rey zafiroo tuufu nañu, mooy jàpp nañu bil qaatili ci aji rey ja, fa qataloohu te ñu rey ko. Fa qaala te wax qaa'ilun aji wax minhum ci ñoom ne xataxat dog na jaxiisatu jaxiisa qawla kulli xatibin waxi jépp aji xutba. Wa huwa moom tarkibun ab composé la yu tamattalu bu def na misaaloo bi ci moom fii kulli mawtinin ci bépp béréb yutaa boobu def te dikke fii ci moom bil xawli ci wax alfasli ju dog wax ja jeexal ko tàkk leeral ko nàññ. Misaalum ñetteel moom nee na léebu arab la bu yàgg-yàgg. Cosaan la mooy dafa am nit ñoo xam ne dañoo daje woon di diisoo ba xam daañu mën a defaroo, ndax booba daa am ñaari gàdd yoo xam ne genn gàdd gi daa rey ca gàdd ga ca des nit. Nga xam ne kon bu doon ñaari famille nga ne famille bii kenn bàyyikoo na ci ñoom dem rey ca famille bee kenn. Nit ñi dajaloo nag doon diisoo ba xam nu ñu def ba yéwénoonte. Ba ñuy waxtaan nag ak a jokkalantey xalaat nag, ku ñuy wax jaxisatu di jigéen moo ne leen mbokki waa jañu rey day Jàpp nañu ko rayoon ba rey ko. Ba Jaxiisa waxee loolee nag am ku ne Jaxiisa day mayetul kenn bunt bu mu waxe, mbir mi jeex na tàkk, ku doon wax ku ne say boo tee saw làmmiñ. Fa lañ jóge nag def ko muy waxin woo xam ne saa yu ñu àggatee ci mbir moo xam ne wax nañ ci wax ju dog ba amatul luñ cay teg, mbir ma dem na ba taxaw temm, ñu ne rek qataxat jaxiisatu qawla kulli xatibi. Fa anta kon yow tara da nga gis fii kulli misaalin ci bépp misaal minal amsilati ci misaal yi assaabiqati aji jiitu anna tarkiban nag ab composé ustu'mila jëfandikoof na ko fii xayri maanaahu ci lu dul maanaam alxaqiqi yi may ko jóg dëgg-dëgg, wa annal xalaaqata ak naka relation ba bayna maanaahu diggante maxnaam ma almajaasi yi wa maanaahu ak maxnaam ma alxaqiqi yi hiya moom almushabahatu moo di ak nuroonte. Wa kullu tarkibin bépp composé min hada nawhi ci bile façon yu samma def na ko tudde istihaaratan istihaara tamthiliyatan bi ko jóg misaal. Mu ne kon nag boo seetloo mboolem misaali weesu lu ci nekk ab composé la, maanaam wax la bu mat sëkk ñu wax ko te jubluwuñ ci maxnaama ca cosaan mu war koo tegtale dëgg-dëgg, dañ caa jublu meneen maxnaam moo xam ne dañ koo jubloo nuróoleeg maxnaama ca cosaan woon. Su ko defee it boo xoolee kon la jàppale yaari maanaa yi mooy rek ak nuróonte lay doon. Wax ju mel nii nag nga xam ni wax ju mat la ñu wax ko te jubluwuñ ci maxnaam dëgg-dëgg, dañ caa jublu meneen maxnaa muñ ko jubloo nuróoleel, foo ko fekk moom ñu tuddee istiaara tamthiliya. Boo xoolee saraa bi ci suuf mu ne la la budda an yakoona kullun min al mushabbahi wala mushabbahi bihi fil istiaarati at tamthiliyati suuratan muntasaxatan min mutaaddidin kama taraahu waadihan fil amthila. Foo fekk nag istihaara at tamthiliya muy al mushabbahu la ñu nuróole ak al mushabbahu bihi la ñu nuróole ci moom, amu ca leen luy nekk jenn jëm rek ju taxaw di moom dong. Dañuy boole ay mbiri mbir mu nekk aw melo, ñu ne lii moo di mushabbahu, boole ay mbiri mbir ne lii mooy mushabbahu bihi. Nga xam ne al mushabbahu ma ak al mushabbahu bihi ma du nekk rek jëmm ju taxaw moom dong, déedéet. Dañuy wax nangam ak nangam ak nangam, boo ko boolee ba mu doon nangam, ñu ne ci wet mooy mushabbahu. Boo boolewaatee nangam ak nangam ba mel nangam mu daal doon al mushabbahu bihi. Loolu nag boo ko seetloo ci ni ñu teqalee misaal yi danga ko gis mu leer nañ. Al qaidatu al istihaaratu istihaara at tamthiliyatu tarkibun ab composé la ustu'mila bopp jëfandikoof na ko fii xëyri ma ci ludul la nga xam ne wadiha tëraleef na ko lëxoo ñeel ko li alaqatil mushabahati ngir jàppaloog nuroonte ga maa xarinatin ànd ak firnde maanihatin ju di aji aaye min iradati maanaahu ci namm maxnaam ma al asli yi may ko jóg cosaan. Kon boo bëggee xamle al istihaaratu ak tamthiliyatu da ngay wax ne mooy wax ju mat sëkk joo xam ne dañoo bàyyi maxnaam moom daan tegtale ci cosaan jublu ca meneen maxnaam bokkut ak mooma, te boo seetloo la jàppale yaari maxnaa yi maanaam ma ca cosaanu ak ma ca wàll si ak nuroonte lay doon. Te it nag faaw nga gis fa firnde joo xam ne moo lay won ne la wax ji kat jubluwuñ ci maxnaa ma ci cosaanu woon, dañ ko wax jublu ci meneen maxnaa.
Ñëw nag kon ci jox la namuuzajun min amtaalil arab yi, bokk na ci misaali arab yi. Qabla rimaa yi ci njëkk sànnente ga wala ci njëkk sànni fett ya, tum law def na feesal alkanaa inu tungaar ya. Tungaar yi mooy defukaayu fett yi, maanaam bala ngaa tàmbalee fettante kenn na fekk nga am ay fett yu doy ba def ko ci sa ndab. Nga tax mu naa arrimaau ramyu sihaami wal kanaa inu jamhu kinaanatin wa hiya wihaau sihaami, mooy ndabul fett ya. Ida qultahu ndéem wax nga ko liman ñeel koo xam ne yuridu dafa namm binaa a baytin tabax ak kër wala ab néeg masalan ci misaal, xabla an yetta waa fara ci njëkk muy mat la day fa moom almaalu alal ja. Xabla rimaayi tum la ul kanaa inu wax la boo xam ne léebu arabu yàgg la. Man nga ko wax nag jubli ci waajoo xam ne daa bëgg a tabax kër wala néeg te fekk amagutoon alal ja nga xam ne moom la ko war a tabaxee. Anta yow tarqumu da nga rëdd wala da nga bind xalal maa yi ci kawam ndox. Ida qultahu boo ko waxee liman ñel koo xam ne yulixu dana xuuxle mbaa dana sëgg mbaa dana nuuru fii sha'nin ci mbir laa yumkinu moom du jàppandi alxusool am nga minhu ci moom xalaa gaayatin ci ak jublu wala nga ne ab dayo. Yaa ngi rëdd ci kawam ndox, dañ koy wax jublu ci waajoo xam ne kat dafa sëgg ci mbir rek dogu ca, te la tax mu cay dogoo ko sonn du ko ca am ndax nekku ca. Ku dëgmal mbir rek sëgg ca nangu wut a bàyyi te fekk lam cay dabu moom du ko ca am, comme noonu la ñuy wax ne ko yaa ngi rëdd ci am ndox. Kon ñu indi al ijaabatu shubbihat nuróoleef na xaalu man mbirum ka nga xam yuriidu dana namm binaa a baytin tabax ak kër xabla i'daadil maali ci njëkk waajal alal la ñeel ko bi xaali man ci mbirum koo xam ne yuriidu dana namm alxitaala xeex walaysa fii kinaanatihi te dér muy nekk ci ak tungaaram sihaamun ay fet bi jaamihi anna kullan ci aji boole joo xam ne mooy rek naka kenn ku ne min huma ci ñoom ñaar yataxajjalu dana gaawe al amra mbir ma xabla an yuidda ci njëkk muy waajal la ñeel ko xoddatahoo xarookaayam muy jumtukaayam. Su mastuira topp abbeef ak tarkibu composé ba ak dallu bay aji tegtale xalaa xaalil mushabbahi bihi ci mbirum al mushabbahu bihi ma lil mushabbahi ñeel mushabbahu xalaa sabilil istihaarati ci yoonu istihaara ak tamthiliyati bay ko jóg tamsil wal xarinatu te firnde ba xaaliyatun ko jóg mbir la wala ko jóg melo la. Mu ne nag boo dee fecci namoosaj bi da ngay wax ne wax bu njëkk bi muy xabla rimaayi tum la ul kanaa in dañoo jubloo nuróole mbirum waajoo xam ne daa bëgg tabax ak kër mbaa ab néeg te fekkul mu waajal alal ja nga xam ne mooy tax mën koo tabax. Mbiram lañ bëgg a nuróoleeg mbirum waajoo xam ne daa bëgg a xeex te fekkul nag mu waajal ay ngànnaay yoo xam ne moom la war a xeexee, ni ki bu dee jamono yi ñuy fettante amul ay fett yu doy ba mën a jàmmaarloo kam bëgg a xeexal. Soo seetloo nag ay mbir yi ne mooy dañuy nuróole ak leen ñu ne moom la ñu nuróole ca moom, la leen boole rek mooy daa am ko taxaw temm ci gaawtoo mbir moo xam ne waajalu ko njëkk nam ko war a waajale. Nga xam ne waxin wi ci boppam ëmb na ci biir almushabahu bihi ak almushabahu, waaye nag lu mu ci mën doon rek muy almushabahu muy almushabahu bihi da ngay boole ay mbiri mbir ba mu am lum tegtale ci wet Mu nekk almushabbahu bihi, ci wet mu nekk almushabbahu. Ndax fee da ngay wax waajoo xam ne am na jublu tabax kër, waaye nag booba fekkul mu waajal alal joo xam ne moom la koy tabaxee. Kooku boo xoolee na mbiram demee nag, nga seet ko ba mu tëddee noonu nag, mooy nekk almushabbahu. Almushabbahu bihi bi nag mooy nga gis waajoo xam ne dafa jubloo xeex ak keneen mbaa ñeneen te waajalut ngànnaay ya nga xam ne moom la war a xeexee ak ñoom. Xam ne boo boolee melo waajooju ak na mbiram tëdde mooy nekk almushabbahu bihi. Firnde bi nga xam ne nag mooy wane ne lii kat majaas la, moom xaali